Sama yaay dama ko génne clinique direct, docteur ne ma yóbbu ko fu calme. Ma ne su ma ko yóbboo sama kër tem nit ñi di ko seet si, mooy photo boobu ñu taf ci lay soog a génn clinique feebar. Ma toppatoo sama yaay pendant 5 ans, jël li ma am lépp. Te ñi ma xam ñi ngi may dégg, muy waa Mbuur, waa Kaolack, waa Dakar. Xam nga ñoom lan lañ xam? Kuy defal mbokkam di ko filmer. Man du ma filmer lekk, du ma filmer li may defal samay mbokk, du ma filmer li may defal samay xarit. Man waxuma la samay mbokk rox, mais man amul ku ma xam ku mën a waat sama wërsëg. Te yoruma dara, du ma milliardaire, simple salaire laa am ak li may taaba taaba. Musuma waxee nii si àddina, musuma wax ki ma doon ak li ma am ak li ma denc. Jaaykatu or yi ci Sénégal nañ génn wax ñaata million laa jëndal sama yaay ci or. Maa seen gold na wax. Aji Caam Grazelia kenn du ko fenal, mag la, na wax. Man du ma jëndal sama yaay di ko wane wala ma koy filmer. Géejawaay jëluma fa appartement, villa laa fa jëlal sama yaay. Waa Géejawaay nañ génn wax. Médina, rue 7 angle Blaise Diagne, appartement 700 000 laa dugal sama yaay, kër ascenseur. Médina nañ génn wax. Sama yaay deeyewul Kaolack, ci samay loxo la deeyee. Jour bu may dee, sama ay tante yoo xam ne sama yaaya leen yar, man maa leen neexal ne leen téye leen ko, seen mag la. Ma dem Bercy liggéey yi ñëw. Sama yaay ba muy dee, appartement meublé laa ko jëlal biir Saly, en face Lamantin bus, mu génn clinique. Sama yaay moo ne ma: "Mami, sonn nga, demal nga liggéey liggéey Youssou Ndour bi Bercy, boo ñëwee di ma fi fekk." Ma ne ko: "Yaay, nii nga mel, xam nga ne duma la fi bàyyi." Ma yow macha Allah, tane naa ba génn, jox leen ma ruy bi, man naan kii mën a liggéeyi. Sama yaay nax ma, ma dem Europe 10 jours. Loolu yéen ñëpp leer na leen. 10 jours laa def Europe di préparer Bercy. Ñu woo ma, dañ ma nax, famille Ndour lañ woo ne leen Amina xaw ma nuñ koy waxee lii. Youssou Ndour ci boppam moo ma woo ne ma defal ndànk te nga dal. Ba faj jotee sa yaay faj nga ko, ba yor jotee sa yaay yore nga ko. Sénégalais yépp xam nañ sama vie ak sama yaay. Bëgg maa yàq, mais man mënuñu maa yàq ndax baax naa ba pare. Ndax boo juddoo tuxoo naanoo mandi woo, amul góor bu mën a génne sa le motif. Loolu du neex jigéen ñi nga yaroo ndool. Sénégal ñiy wax ci yow mooy ñi nga xam ne raw nga leen. Man de teraluma sama ndey, man de dama daan xas sama yaay, man dama abandonné woon sama yaay, waaye góorgóorlu naa ba am ci visa monde bi yëpp di tukki. Góorgóorlu naa ba nekk ci chantier yi.
Waaw.
Man liñ bëgg duma ko def, mooy def ma vrai. Liñ bëgg mooy def ma vrai tiktoker, ma nekk ci internet bi waaye di saaga ak dem ba sumeeku futteeku. Loolu man duma ko def, duma genre boobu. Man dañ ma éduqué. Man même bu ma toroxaloon sama ndey, alhamdulilah, ni may toroxalee sama ndey neex na, ndax ñiy wax ci man ñëpp maa leen raw. Man maag sama jëkkër bokkuñu. Sama jëkkër dafa am xadar, buy wax day përie, day saaga, parce que supporté wul ku wax ci moom. Mais man dama miin média, supporté kuy wax ci man. Miimu ma nag, dama bëgg ñi xam sama yaay nañ génn. Ñiy génn di wax yëpp xamuñu sama yaay. Sama yaay nit ku maandu la woon, nit ku jàppoon njàmburam, ku bëggoon doomu jàmbur. Sama yaay ci sutura la feebar, ci sutura la dee. Te sama yaay, xoolal, benn dërëmu jàmbur demul ci moom. Man maa ko faj ba mu dem yow marxiyaam, ay doomam, samay mag ñëw jàppale ma. Man du ma ne ngir Yàlla bàyyi leen ma de. Wax ji dafa yokkaat leneen si man. Malick tey nanguwul sax xëy, nanguwul sax liggéey yi, ndax pour moom bu génnee kër gi dara xew. Ma ne ko Malick, mu ne ma ne ko man maa opté siiw. Demal nga dugg ci compte ñiy wax ci man, yónnee naa la photo bi. Demal nga dugg ci ñiy wax si man, lan lañ ma ëppalee, lu tax ma war a jooy ndax samay moroom. Yor na ndeyam, yorul ndeyam. Fii ku yorul sa ndey, sa choix la. Résultat bi yow yaa koy récolter. Fii Yàlla du yëkkati ku toroxal ndeyam, Yàlla du dara jaal ku toroxal ndeyam. Te nag xoolal, nit ñi nangu ko ak ñu bañ ko, man Yàlla moo ma dara jaal, ndax juddu ba am at yi ma am, kenn mënu maa waxal dara lu ñaaw, kenn mënu maa génneel dara lu ñaaw. Loolu maa ko liggéey. Samay collègue xam nañ ni ma yoree woon sama yaay. Ñëpp xam nañ ni man ku ma bëgg a jàpp rek, soo ma bëggee naqaral, ci sama yaay ngay dem direct. Ndax man dama bugguma woon sama yaay yem si de, dama ko yërëmoon ndax amul woon ku dul ñun dong. Soo jëlee sama sœur nga dugal ko si appel yi, dina la wax. Sama sœur 20 ans fu mu dëkk nii, nee nañ sama sœur si Brague la dëkk. Nañ jël sama, nañ dem seeti sama sœur. Sama sœur a ngi digg Kaolack, ci ville bi dëkk, dëkkul ci appartement. Sama sœur ci villa la dëkk. Loolu nit du ko fen, nit du ko fen. Ñun xamuñ ay wax. Ñun suñ famille, man dongu maa siy wax. Sama taawu yaay du wax. Ngi sëy ak jëkkëram, musul fay, musul tas, musul dem fenn. Man maay sëy di tas, ndax xam nga lu tax? Man ku ma yab ma bàyyi la, muy far di jëkkër di xarit nag. Man amul ñi may fréquenter, samay copine, ku ma yab, ndax dama bëgg sama bopp, jox sama bopp cër, respecté ñépp.
Li ma leen waxoon laa leen di waxaat, sama le motif ku ko am na nga ko génne, bu ma kenn baal. Mais lii du alibi, yorul yaayam. Mais man suma choix la, su ma neexee du ma yore sama yaay, su ma neexee damay xolal. Mais heureusement melu ma noonu. Ku bëgg sa ndey bëgg ndeyu jàmbur yépp. Man sama yaay bëgguma ko woon, dama ko yërëmoon. Dama amoon option, mooy sama rêve mooy wàcce sama yaay coono. Sama yaay ba muy gaañu dane ma: "Sonn nga, li nga yenu ci sa sœur bii metti na te am na jëkkër." Ma ne ko: "Yaay," mu ne ma ne ko: "Tëddal nga nelaw nga dund, kii maa koy yor, nga dee maa koy yor." Sama doomu sœur yi set lañ, ñoom ñëpp seen école maa koy fay, seen dépense, seen papa ngi fi di dund. Moor sama jëkkëru sœur daf may woo di jooy ne ma: "Ami, lii nga ma teggil mën naa ko." Ma ne ko: "Mais yërëm sa jabar ak bañ ngeen am problème moo tax may tekeer sama famille." Man sama priorité sama famille la. Man duma ñu ne si internet bi di rëy làmmiñ te defuñu dara. Man sama priorité sama famille la. Lii nag metti wu ma de, xëy na maa ngi wax sama xol tàng na, mais metti wu ma, parce que bu la mettee rek dafa fekk li ñuy wax am na. Mais tey Kaolack ñi xam sama yaay ñëpp a am naqar, ndax sama yaay jiwut lii kenn si àddina. Photo biñ dugal mooy moment bi muy soog a génn clinique, teguñ ci une semaine ci la gaañu. Xanaa nit ki bu doon sax xamal nga ko safaan nga nëbbal ko ko, pourquoi yàq sa nawle? Man musuma taxaw ci àddina tudd turu nit yàqu ko.
Ñëpp a waaru, man dama jommi.
Man nañ génne fi ma taxawee tudd diw yàqu ko, musul am. Man bu ma bonoon dañ ma waroon a suturaal, surtout ñu ne man doomu Kaolack laa, ñu ne dama dem ba Dakar jënd yaay, loolooy soxor. Ndax man ku ma xam da ngay dégg ma naan Saalum Saalum pire bañ koy dagg di ko challenge. Fu ma taxaw da ngay dégg ma naan Kani Gueye, Papa Gueye xaar sama yaay ju baax ji. Fii ku ne am nga koo xamante ne participer na ci sa live nga di ko woowee yaay wala papa.
Yow ñaata yoon nga dem sax laa wax Rismon ji sax Kaolack ngay dawal ay scooter ak lu nekk fii ñun ñi Seetaan nañ ko de.
ay engin. Ay scooter. Tey waa Mbuur ñëpp ku ci nekk dane ma noonu la ñuy duggee live. Nan man barki démb da nga am wax bu am solo boo wax, da nga ne leen kii kaw kaw la, kii xamul dara. Man xam nga lu ma xam, nu ñuy wutee xaalis laa xam, naka laay tekeeree sama famille. Man sama famille ñi ma bokkal ñëpp kenn du miim sama wërsëg. Man lu ma yëg sama biir famille du ma nangu mu génn, ndax sama gàcce la, te defuma pour ku ma tagg, mais damay def ndax yërmande. Tey sama famille ñëpp am ba pare, gannaaw suba la sama yaay di am presque 7 ans ci suuf, ñu téye mère bi di ko ŋaw ŋawee. Nañ bàyyi kii mu tëdd si jàmm, kii jigéen ju baax la woon, kii njabootam dañ ko suturaal ba mu dee, dañ ko suturaal ba mu dee. Sama yaay feebar na ba ni mu tanee musuma dem hôpital principal. Sama yaay ci clinique yi, docteur bi ko faj mi ngi dund, daf may woo ba tey, ndax danaan ma docteur Sarr, clinique Sarr ñëpp xam nañ ko Kaolack, docteur Sarr ci lañ am lien man ak moom. Danaan ma: "Poté, jàmbaar nga, lu ma dégg ci yow dama lay woo, ndax damaa xam ni doo torox, ndax ni nga def sa yaay." Kon dañ ma bëgg a déstabiliser, mais mënuñu ko. Mais man defuma leen dara. Yéen wax leen lan laa leen def. Sénégal ñëw leen ngeen wax tey. Man dama bëgg tey, parce que lii du tey dongu. Giwin bi jaar na, ñu bàyyi mu sedd. Yaa ngi dégg, ñu poussé nit ki ba mu ne Amina xam naa ko giwin la, ma bàyyi mu sedd. Man xaw ma sax luy giwin, xaw ma ko. Nit li mu doon du ko waxtaanee. Da ngeen dem a dem ba foog ne mën ngeen ma traumatiser, mënu leen ko, ndax man sama doom yi dañu jaar si man, ma yor responsabilité pour téye leen, gunge leen ba ñu am jabar, ñii am jëkkër. Ma bàyyi fi bon, am sama jëkkër, xam ne bu ma toogee liggéey Sénégal dinañ def pexe ba tas sama sëy. Ma bàyyi sama liggéey, daw ñëw sama wetu jëkkër làqatu. Ngeen nekkati ci ay pexeek man, mais man du ma victimiser wu. Lu ngeen bëgg ma génn di jooy, loolu du am. Man ni may toroxee neex na. Su ma neexee suba wàcc Allemagne, nit munu ci dara.
Man de Ah, man de man moom bëgg naa loolu, ni ngay toroxee neex na de.
Dem leen. Mais yéen fan ngeen gis ku toroxal ndeyam? Li ngeen wax yëpp démb ne sama yaay day taxawaalu, sama yaay da daan tas ay sërëm si mbedd mi, ba pare man ma tekki nii. Ah, macha Allah, ni doomu caga yi di tekkee neex na de, alhamdulilahi rabil alamin. Jigéen ji dee na waaye liggéey na de, ndax taawam ma ngay sëy, kenn xamalu ko dara lu ñaaw, ma nga ca biir këram, ci villa laa ko dugal. Dem leen ngeen photo fi sama taawu yaay dëkk. Dem leen ngeen dugg chambre à coucher, ci tabaski bi laa ko changeel. Ku tudd Adja Ombaliko moo ma ko jaay 3 millions chambre à coucher. Mënoon naa jënd bu 1 million, mais dama jënd chambre à coucher 3 millions, ndax am naa ko, am naa ko. Ngeen ne sama yaay dama ne woon dama koy tabaxal kër te tabaxuma ko. Dem leen laaj sama kër yaay kan laa ko may. Sama sœur laa ko may foofu ca Kaolack, Saara Njugaare, ca parcelle ya laa ko daggal. Man maa ngi soog a am sama këru bopp bu ma moomal sama bopp, ndax sama famille suñ may ñaanal dañ naan ma: "Yow loo amul ñun la."
Man sama famille bu ma amul ci building yi ba tey, sama famille tax te li may wax, mais ki la jege rek la mën a atte. Man borom bët bu rëy boobu di mel na dëmm di ma atte, man xaw ma ko. Nee na ñoo yaroondoo et puis moom mère la te man ngeen nangu ak ngeen bañ. Xola, ngeen nangu ko ak ngeen bañ ko. Xam nga lan moo ma jàpp nii? Jox ma bejjaaw ba pare ma màgget, bëgg lu baax ba pare responsable di tekkeer sama njaboot. Bari jom moo tax ma màgget, ndax man nekkuma si xale yi nekk. Man nekkuma si yooyu. Man lu xale am, am naa ko, mais bëgguma ko, dama koy denc pour sama avenir u njaboot. Mais lii ñaaw na bii tey. Xolal, boo gisee dama xolal tey dama mer torop, parce que man wax leen ma caga, man dinaa ko muñ ndax maa opté siiw. Man jiiñ leen ma giwin, man dinaa ko muñ. Saaga leen sama doom yi, dinaa leen naxtaan, neexal leen, wax leen seen yaay siiw. Mais ki ngeen laal moo ne woon sama papa nekk sama yaay. Mais ku amul baay du juddu. Ngeen ne man aw ma baay. Ku amul baay du juddu. Man bu ma nekkee doomu biiral sax am naa baay te tekki naa. Sàkkantumaak man sama papa dafa takk sama yaay ci farata. Ñi ko maye ñi ngi bustaan. Ki ma uuf tudd ma jëkkëram moo maye sama yaay ak sama papa. Li ngeen di bañ a dégg, par la force da ngeen koy dégg, mooy maa leen gën.
Waaw.
Yéen a ma ëppale de, mais maa leen gën. Te man xoolal, yéen amu leen chance, ndax fi ngeen ma karee bëgg maa yàq daa tombeek ma am maturité ak esprit dépassement, dootuma dellu gannaaw, avance rek. Li ngeen di bañ a dégg nag, par la force tey ngeen koy gën a dégg, maa leen gën. Lan moo leen metti? Ku tekkiwul dara du mel comme man, ku toroxal ndeyam du mel comme man. Nit a ngi wut ñaan pour mel comme man, mais xool leen compte ñi doon wax ci man yépp, ñi doon wax ci man yépp, ngeen dugg ci seen compte yi. Billaay wallaay, li ñu sol sax danga leen di yërëm. Billaay wallaay. Mais nag lii duma ko bàyyi, parce que sama jëkkër a ngi jël avion pour dem Kaolack. Lii duñ ko bàyyi noonu. Dugg nañ ci compte gel bi, mi ngi tudd Capricieuse xaw ma. Dugg nañ ci compte am, jël nañ ay photoom, munul réer, ndax cybercriminalité ñëpp la fi nekkal. Te lii dafa ëpp, dafa ëpp. Man ñu ñuy tudd ñu leen di bàyyi, man bokk masi, parce que man dama fonk sama famille. Man door ma ma muñ. Man bu may liggéey sax damay patam patamee sama liggéey, daw dugg sama kër, ndax bañ sax gaz explosé dara dal sama famille. Man nit ku bëgg famille laa. Tey sama mbokk yi amul ku nelaw. Ku ma woo danga naan ma lii de bu mu la metti, ndax yow li nga fi def a ngi fi. Man sama yaay ba mu feebaree, xam nga lu ma doon ñaan? Dama ne nit yi dee leen yëkkati di tëral, parce que xëy na yéen a ma gën a am jot, mais bàyyi leen ma ma daw li nga xam ne moo koy faj. Barke Seydina Muhammad, ñi ko fekkee dafa bari. Sama yaay du sàmba allaar, du jurul ay dof, waaye moom bandi la, da doon naan sàngara, caga la, d'accord, waaye jur na ku leen gën. Yéen seen ndey yaa ngi toog di muuru di julli ba pare, man ma raw leen. Bàyyi leen jàmbur, nit ku baax a dee. Bàyyi leen di fenal nit yi. Lan moo jar lii? Nombre de vie ak lan? Amina ma nga Amérique, jëkkër jaa ngay def ay folie, attanu leen ko. Ku ne bëgg a jug di wax di wax, mais wax leen, mais dee leen wax dëgg. Fii baaxul. Kaolack nag du ma ne ñëpp a soxor, parce que ñi ma woo bokkul, ñi ma woo di ma calmer fekkee bokkul ak ñii di wax. Waa kooku ne moom moo doon may sama yaay fataaya, ndax sama yaay li ñuy togg suppu kànja dafa bari te du ko lekk. Kon ñun xanaa chaque jour suppu kànja la ñuy togg. Te waxul dëgg. Sama yaay làkkat la, ñaari ci na ko gënal. Sama yaay taalibe la woon, boo ko joxee cere sax day ndax cere bi may leen ma bëggaj ma def ko ci. Sama yaay amul problème. Sama yaay nit ku suufe la woon, nit ku oyof, taalibe sëñ Fàllu. Bàyyi leen jigéen ji mu tëdd si jàmm. Te kaay ma wax la, même bu ma buñ porté wul plainte, sama yaay ak xam da leen di dal, parce que dafa am ñoo xam ne dañu tàng deret, ku leen laal doo nelaw si jàmm. Barki Seydina Mohamed, sama yaay gannaaw suba la kaamilam ci lay am 7 ans ci suuf. 2017 la gaañu. Sama yaay ba muy gaañu, Sénégal yëpp xam nañ ni Bercy la ma fekk, te maa ko faj ba génne ko clinique. Mu ne ma: "Mami, demal nga liggéey, ndax bu dul dara nga fonk sa patron, ndax ni mu la def." Ma ne ko: "Maa doo feebar." Mu ne ma: "Xoolal." Barki Seydina Mohamed, samay tànta ñooy xëy suba ngoon nekk ak sama yaay di ko jàppale. Xam nga lu ma leen def? Dama ne leen yéen ñëpp dama leen di louer, di leen fay pour ngeen toppatoo sama yaay. Ñuy reetaan. Sama tante yi naan ma booy ñëw téléphone laa bëgg, ñii naan ma man nangam laa bëgg, parce que man noonu laa yaroo. Man dama familial, dama bëgg mbokk. Man suñ kër ku fa dee maa, ku fa feebar maa la faj, ku fa dee maa la dëcc. Nañ génn ñoom ñëpp ñu wax sama askan, waxuma sama yaay de, mais askan wi ma bokk, ku fa feebar maa lay faj, te ku fa dee maa lay dëj. Yat bi man la dal, man nangu ko lool. Fii baaxul. Man de dama toroxal sama yaay, waaye raw naa leen yéen ñi jaamu seen yaay yi ba pare ne Sénégal amu leen lu ngeen lekk. Pour ngeen lekk, il faut que ngeen fen, il faut que ngeen yàq. Mais lii dafa ñaaw.
Yow daal Amina, xoolal, yow toogal, yow toogal, yow instant bi yow bul génn. Te liñ naan képp ku am kuddu doo lakk. Man de takku naa ba mel ni ku la tuddati ma toj cottu ndeyam.
Non mais Rox ñi man ba pare xoolal.
Dama ne la toogal rek yow nga noppali ko parce que lii dafa
dama la bëgg a wax benn affaire. Man taluma sax réseaux sociaux yi parce que gis nga dama mujj génn si mbedd bi pour wax parce que dama nekk ci ay rendez-vous clinique. Man sama yaram neexul, duma fi nekk di décortiquer. Mais yéen yërëm leen ma. Man nit ku baax laa, man ku ma fréquenté woon bëgg ma. Mais bu fekkee waa yéen dama nekk seen xarit ba pare raw leen, d'accord. Nit kay booy ànd ak moom ngeen di dawalandoo saret, nga ne ko kaay ñu yéeg, yéegul nga ba ko fa. Am na xarit yoo xam ne duñ tekki, du ngeen tekki ba àddina di tukki. Man xaw ma ko, bëtam yu mbollu ndayam yooyu nga xam ne dëmm lay nuróol. Man kii xaw ma ko. Déjà moom mère la, mère la. Yéen mu neex leen ak mu naqari leen, man 89 laa judd ci événement naar yi. Xam nga lan moo ma def nii? Teel a responsable, xam li ma bëgg, xam fi ma jëm. Man xam naa li ma bëgg. Gis nga man saa yu ma bëggee jëkkër dama koy am, saa yu ma bëggee million dama koy am, saa yu ma bëggee or dama koy takk. Ndax xam nga lu tax? Man dama tarbiyu sama yaay, du sama njàmbaar, du sama wërsëg, sama liggéeyu ndey. Dama koy lekk ba mu jeex ma soog a dee. Gudd fan laa mënta assurer sama bopp, loolu mënuma ko assurer, mais du ma torox, dama koy assurer. Loolu ci bopp la, ci bopp la. Man du ma torox, du ma torox Amérique, du ma torox Angleterre, du ma torox Europe. Man dëkk bu ma dem sama kër laay jël. Na waa France génn wax. Cergy laa dëkkoon, Cergy la woo, jël fa appartement deux chambres salon, dëkk dëkkal samay doom, di dawal Mercedes. Loolu daaw la. Boo bëggee Rox, maa ngi lay yónnee photo yi. Xale bu ndaw, aw ma kayit Europe bi, di dawal Mercedes BM, BM lay dawal Europe te maa ko moom, luwe wu ma ko. Maa ngi lay yónnee léegi photo yi Rox. Man ni may toroxee neex na, ni may toroxee neex na. Fii li tax dawaluma oto mooy damaa yegg si jël ëmb xale ah, damaa yegg si bëgg sama jëkkër ne cëpp jël biir. Sama jëkkër ne ma du ma la dugal ci ay cat. Sama biir kër laa toog di jaay, maa ko moom. Fii man maa ko moom, bu ma neexee sax joor fi màdd. Man je suis pas star.
Xoola, am na ko confirmé. Amina, bul yàq. Am na ku ne nii je suis maa ngi koy confirmé, man maa ngi France, nit ñaa ngi koy confirmé nii ci commentaire
Man je suis, xoolal, je suis pas une star. Man du ma star, man businessman la pour samay famille. Man du ma star. Lan mooy star? Yéen dajalee nag Youssou Ndour, star planétaire France, ngeen xool day jël métro di doxi soxlaam ndax ndayama ko ñor ak fameem. Man du ma star. Laaj leen ñi nekk France. Ba ma wàccee France damaa ñëw jënd ay yére. Daaw heure bi maa ngi taxaw ci internet bi di jaay samay ensemble. Man du ma star. Man li xoolal, maa leen mën ci télé bi, mën leen ci Europe bi. Barki Serigne Touba Mbacké, man damay tukki sax dugg ci salon yi di létt di make money parce que jigéen laa boo xam ne xaaruma góor. Su ma neexoon damay takkal sama jëkkër pot di ko présenter ay artistes mu may jox million. Mais Malick Fall xam na kan mooy jabaram. Soxlawuma $1 am, day ñëw teg fii 100 000 dollars. Barki Serigne Touba Mbacké, du ma ci laal 100 euros. Su ma nee ko Malick lii jeex na, mu ne ma Amina bu ma sonal, jël xaalis. Ma ne ko Malick du ma laal loo moomul, ndax ànd dafa neex, mais bés boo taqalikoog nit bu la xasee da nga ko war a tontu. Kon man jëkkër bu ma xas ma tontu la. Sama alalu jëkkër la, mën naa ci fo, mais du ma ko def. Man lii Malick nag du man. Malick li ma leen waxoon, li nga wax sànq, xëy na xale la, 82 la judd, am na fugg. Xëy na maa ko ëpp expérience ndax fi ma dem demu fa, Amérique la yem. Man nag damaa tukki, damaa rampe, damaa yeewoo ci kër yu am taataa, lekk keccax, lekk ñànkatang. Tey lu ma neex laay lekk. Génn leen ci yii ngeen nekk, ngeen xàmmee. Bu leen xasati nit ci ndey nit na muy li ma sama yaay daan wax naan mami boo amee xarit buy drogué bu ko liggéey bàyyi ko te xam ne Yàlla atte na leen. Mais gis nga ki ma def lii ne maak moom ñoo yaroondoo, kii naan fataaye laa doon may yaayam, kii naan maa doon oddu yaayam ci mbedd yi. Mais yéen perte ngeen. Yéen topp yaayu nit ki di ko toppatoo ba doom jaraw leen, perte ngeen. Sama yaay kon ba muy nekk ci mbedd yi di dof dof lu lii la bëggoon, doom ju mel ni poté. Man dem naa te billaay avion du ma dab. Man bokkuma, man waxuma kese, damaa def ay preuve. Waxuma bu ngeen bëggee ngeen dem rond point Saly. Rond point Saly bu ngeen fa taxawee nee leen chantier Amina Poté fu mu nekk. Chantier ba dafa mel ni màggalu Touba. Am na yu bëri nit bëgg koo wax parce que loolu concerné wu leen, concerné wu leen. Sama doom 18 ans la am, déggal ma, respecté ma, tuxul, naanul, sàccul, fenul, di xëy ci samay chantier. Man duma seen morom. Yéen ñi may yàq, li ma leen rawee dafa bari. Mais xoolal lii dinaa ko faj ba mu faju ndax Sénégal dafa am yoon,
bu ko bàyyi noonu.
Bàyyi. Malick a ngi jël, Malick a leen gën a réew, mi ngi jël avion di dem Sénégal. Toog leen ngeen seetaan. Dugg nañ ci compte ñi doon wax ñëpp, récupéré nañ seeni photo. Fi mu ne mën ngeen a tëj seeni compte. Waaye billaay coow lii du jeexee nii. Coow lii dina laal ni ngeen def ba laal sama ndey, dina laal seen ndey, laal seeni baay. Kaolack dafa tuuti, du ngeen ko defati, du ngeen duggati ci man. Man a fen, bàyyi leen fen. Man dama teral sama yaay, dama teral sama yaay, kenn du ko wax. Doom ju teral ndeyam buñ la gisee xam ko. Doom ju teral ndeyam foo dem yow la ñuy njëkk a woo. Man xoolal TFM maa leen fa gën. Sénégal gi ma dëkk maa leen mën ci lu ne. Bàyyi leen nit ñi ñu dund fii. Kum neex summi sa yére puub si mbedd mi, lu si yoonu nit ku rusul li ngay def kay yaa xam.
Nit moo war a jombale boppam dara, mais bu ko jombul bay def dara ba ko mu def li ko neex. Ñun dañ am pour def lu ñu neex, bu dee ñëwee ñu dee. Bàyyi leen doomu jàmbur yi. Lii da yéen man même bu ma bonoon.
Amina xoolal Demal nga reposé wu. Demal nga reposé wu. Man damay ñëw yéegal
Dañ ma sonal.
Ñii bu leen faal, demal nga toog nga reposé wu. Parce que lii man dama koo romb de, man dama tudd Yàlla, man ni man est-ce que man lii dëgg la wala man damaa nekk man ci ay gént?
Mais man def nañ ma lu ne ma muñ.
Parce que man mii Même chose dañ ma def.
Def nañ ma lu ne ma muñ. Mais bii xoolal, du ma ko bàyyi mu jàll parce que lii ay fen la. Te xoolal, toogal, yaa ngi si live bi, ñi ma xam ñëpp dinañ ñëw. Ñi nga xam ñëpp dina ñi ma xam man.
Moo tax ma ne la wàccal nga dem nga reposé wu. Ñun ñu Continuer.
Baax na. Jërëjëf, wàcce.
Ku téye sa mag, ku téye sa yaay, doo taraxal doomu jàmbur. Malick àdduna dina tukki, du mës a toroxal jigéen parce que xamu ko. Yarewul ci kër buy toroxal jigéen, yarewul ci kër it buy xamante ni day def jigéen loo xamante ni da koy naqari. Tamina ak Malick dañoo bëggante, nañ leen bàyyi ñu sëy te Yàlla tax, ñu toog ñu seetaan lu ci mënti am, ñu xam ne lii Yàlla moo ko dogal. Mais li ñuy def nii dafa metti parce que boo demee ba di acharné wu si nit ki, ba di taf yaayam, ba di taf keneen ak keneen, là c'est trop grave. Sama rakk bi gën a ndaw suñu kër, il a à peu près 10 ans, 13 ans, bu demee école mënatul nekk ci jàmm. Ndax lan? Ak ay wax ay sa yaay lii lañ ko waxal, sa tante lii, sa papa lii. Loolu dafa metti. Malick du toroxal nit, Amina kazalika. Nañ ñu may ngir Yàlla wa rasulihi, lii nekkatul dara mais ñaan la. Acharnement bi ñuy def suñu kaw dafa metti. Nañ ñu may ñu dund suñu paix intérieur parce que mënatuñ dund paix intérieur. Ñëpp benn sujet lañu am, bu ñu duggee ci réseau yi même chose, suñu xarit yi même loolu la ñuy buux te alors que je crois que nit ñi ku nekk am nga beneen occupation boo war a lijjanti, parce que yaakaar naa ni nit ku ne boo yeewoo nga war a lijjanti loo lekk, nga war a lijjanti loo naan, di nga am loo talul. Est-ce que yaa ngi comprendre? Bu ñu lu ñu yëg ak lu ñu yëgul, bu ñu demee ba di topp sama papa jusqu'à ce que muy mer ba di jooy ci kilifa koo xamante ni kilifa la, là c'est grave. Tata Rox, nañ ñu dimbali ngir Yàlla, ñu bàyyi li ñuy def parce que ñu ñuy traumatiser suñu famille, ñu ñuy indil problème fu ne, ay wax yu sew ak ay lu ne, alors que defuñu leen, waxuñu leen. Sama papa lu mu mënti si dund si vie am, c'est sa vie. Keneen ak keneen lu mu mënti dund si vie am, loolu vie wu ku nekk la. Tamina vie am vie am la. Mu bàyyi leen di yàq nit yu baax parce que Yàllaa leen baaxal ba pare. Parce que koo ci ñëw ci koñam mbaa fu mu dëkk, kenn xeebu ko. Donc yow mi nga xamante ni xamoo ñu, xamuñu la, mënoo ñoo yàq ba nit xeeb ñu wala ba nit dootuñu nawloote, parce que ñun dañu xas nawloo ba pare. Ñun kenn mënuñoo xas parce que dañoo xas baax. Nit ku Yàlla baaxal, nit mënu ko yàq. Donc nag ngir Yàlla wa yonente bi, arrêté leen acharnement bi ngeen di teg ci sama papa, bi ngeen di teg ci sama tante, parce que bu lii bu ngeen ci gën a xuus da ngeen di yeb ñëpp. Ngeen dimbali ngir Yàlla ñu arrêté li ñuy def, parce que instant bi neexul ba neexul, mais xol laay waxee, parce que bu ma demee ba jàkkaarloo sama papa, may xam ni mer na ba jooy, te ki ka merloo xamu ko, xamaanu ko, te mi ngi koy wax loo xamante ni daf ko metti te mënu ko régler. Là c'est grave. Nañ ñu dimbali ngir Yàlla, lii nekkatul dara, mais man maa ñaan nañ ñu bàyyi ci suñu tranquillité, ñu dund suñu yeewoo, ñuy nekk ci ñu ñëpp di nekkee, di focus ci seen vie, ci focus ci seen life, ñu bàyyi ñu ñun ci suñu paix intérieur, parce que ñu ngi jouer carrément ci suñuy vie te loolu du yoon. Tamina dafa feebar, yoo feebaru, loolu yoonu kenn new si. Nañu maandu ci suñu vie, ñu maandu ci suñu life, ñu bàyyi ñu ñu tranquille. Fii ku bon te sa waa kër yàquñu la, doo mënoo yàqu. Fii ku baax te sa waa kër baaxaluñ la, kenn mënu laa baaxal. Nañ ñu may ngir Yàlla jàmm. Loolu kese laa amoon lu ma wax ci lii nii.
Dëgg la Mariam, kontaan nañ billaay, ndeysaan, kontaan nañ, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Yàlla man maa ngi waaj, am naa ku may waaj a daqaari ndeyam spécial. Yéen toog leen rek ngeen noppi, toog sa ginnaaw caméra wax nit ki lu la neex te xamoo ko ci maam Adama ak Awa. Laay lay la lu dina jeex de. Man mii am naa ku may yootal te léegi bientôt bientôt di ngeen gis preuve. Te man instant bii man ay plainte yooyu man nekkuma ci de, man nekkatuma ci ay plainte. Man waa Aleya ba laay àndal, xale yi dawal saret di ànd ak Ama Baldé, ñii samay doom lañ, ñii samay raq lañ. Damay dem jël sama hôtel, ñun génn nga ñu téega sa ndey liife la ba ngay caddi caddi. Man yooyu laay def. Man moom porté ma plainte kenn moom, non non, bien assumé. Même buñ may tëj naa tëj ma noppalu, mais man moom nekkatuma ci ay level. Loolu daa tubaabe te man rakaay laa, man Pikin laa dëkk. Xale yaa ngi ca suufu taabal ya toog, xale yaa ngay xale yi ànd ak Ama dawal saret, ñoom laay àndal, may leen ku ne 200 000, 100 000, ñu jënd ay maronsu, jënd ay Jag Daniel, daal di xabtalu, ñu def suñu convoi. Amul benn problème. Xaar rek kamay xaar bu génnee ñu téegal ndeyam ba mu tëdd, ñuus ko ñuus yu métti ba pare nag filmer ko ba pare ñëw toog nag jàpp sama ñaambur. Man moom looloo may yóbbu Sénégal uniquement. Léegi maa ngi ñëw yéegal leen incha allah.
Ok, xam nga ñan laa fi yéegal? Xaritu Amina yi ak ñi ko xam, ndax tam bu ngeen xamee nag seen nit te ngeen gis nag mu def preuve, gis nga soxor baaxul. Bu ngeen xamee nit ngeen gis mu def dara, buy amee da ngeen di ñëw ngeen seereel ko ko, parce que soxor baaxul. Boo xamee nit nga xam ko bu baax. Jël ma please, je suis le fils de grande sœur. Ok, Gomis, yéegale leen ma Gomis Rasoul na Gomis ñëw. Gomis nee na doomu magam la xaw ma. Ana Gomis? Man moom porté ma plainte kenn, aw ma sax boobu jot. Ana Gomis? Yéegal leen ma ko. Ana Rose? Xanaa newu fi. Man gisuma ko sax, gisuma ko sax. Mu ngi nii, mu ngi nii, jël naa ko. Gomis, ça va?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, Tata Rox, si loo ne?
Ça va Gomis, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ça va, macha Allah, maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Waa live bi tey damaa bëgg nag dégloonte. Dégloonte laa bëgg. Buy kenn di wax ñu bàyyi ko. Waaw kay, Rose sax yéeg na, moom dina ko organiser. Waa ñëwal.
Tata Rox.
Waa.
Man suis le fils de la grande sœur de Amina Poté.
Ah, yow doomu magu Amina Poté nga.
Waaw kay.
Waaw kay, jërëjëf.
Doomu magam laa. Man suis témoin. Gis nga yaayu Amina bi ngay wax, maa ngi moom, maanaam lim nekk ak man si biam bu ba muy génn àdduna moo ëpp lim nekk ak ñoom ñëpp. Man maa nekkoon xaritam daal, man maa nekkoon ki ko gën a jege maanaam. Yéen a ngi may dégg?
Ñoo ngi lay dégg bu baax. Man maa tëj micro bi. Mais fi nga nekk dafa bëri bruit, chéri.
Dañ lay bañ a dagg.
Waaw, dañ lay bañ a dagg, waxal rek.
D'accord. Léegi gis nga Tata Rox, ñii di wax nii xamuñ tout si li ñuy wax. Wallahi gis nga man Amina moom moo ma fayal sama bas âge depuis kii nii ba ni ma amee sama bac, moom moo ma fayal lépp. Gis nga sama àdduna, man musuma xam papa. Amina moo ma taxawee taxawaayu papa, moo ma taxawee taxawaayu yaay. Est-ce que yaa ngi comprendre? Musuma jooy dara. Lépp lu ma am sama, lépp lu ma manqué sama àdduna, Amina dawal na ma ko si ba mu jeex. Ba ni ma amee sama bac, lépp moo ma ko fayal. Lépp lu ma mus a bëgg sama àdduna, Amina dawal na ma ko. Am naa yaay, mais taxawee na ma place su yaay, taxawee na ma place su papa. Sama maam bi ñuy wax nag, ku nekk di ko taf di wax, ñoom ñu ngi wax lu leen neex te xamuñ ko. Sama maam musul taxawaalu. Ñiy wax naan mus nañ ko may ay fataay ak lu kenn xamul, loolu c'est pas vrai. Sama maam xola ñun buñ doon moom bu amoon lu ko métti sax kenn du ko xam. Maanaam nit ñi ñoo doon daw si moom di ko di ñaan si ndimbal, te wallaahi ñi ko doon ñaan si ndimbal, wallaahi ñoom war nañ ko mën a waroon jamono jooju waroon nañ ko mën a defal. Man suis témoin. Amina jëlal na ko fi frigo bu bees tàq. Li ma lay wax nii, maa ngi doon booy bu ndaw. Frigo bu bees tàq mu jël ko, am ku nekkoon ci koñ bi di ko doon ñaan, di ko doon ñëw di ko ñaan ci glace, di ko ñaan ci glace, mu jël frigo bi may ko kooku noonu. Ci koo xam ne amul, dañ ko ko jëndal, moom mu jël frigo bi mayaat ko kooku. Xam kon kooku noonu amul problème ay di dem ñaan ci mbedd bi. Te gis nga ñii di nekk fii di wax ci live bi ay yaayu Amina li, yaayu Amina li, nañ am nañ bu ñu respecté wul sax Amina, nañ respecté yaay ki génn àdduna te xam ne mag la. Te wallaahi gis nga ñi kii bu ñëpp ñëwoon di ko témoin, ngeen xam ne kii nitu Yàlla dëgg moo génn àdduna, ku amul benn problème, ku jàppale ay nit. Amina li mu am nii Yàlla moo ko fay ak liggéeyu yaayam. Barki Seydina Muhammad. Elle était une femme brave. Fatou Diaw, elle était une femme brave, koo xam ne bàyyiwul famille, bàyyiwul doomam, bàyyiwul doomu jàmbur. Maanaam kër gi ñu nekkoon ñun kër famille la. Maanaam kër gi da ngay ñëw, da ngay foog ne ñi fi nekk maanaam ay doomam, doo xamee ay doomam ak doomu jàmbur. Loolu man sax du maa koy seede, mais gis nga am na ñoo xam ne mënoon nañ ñëw fii seedeel la, ñoo xam ne tey jii sama maam moo leen yar ba tey jii ils sont devenus des cadres. Est-ce que yaa ngi comprendre? Tey jii nag gis nga ñii nii nag.
Bilaay dëgg la.
Gis nga àdduna nag, àdduna ku jiitu rek, ki jiitu rek am problème, ki jiitu rek la ñuy sonal ci lépp. Amina, man sama man xoola li ma koy conseillé waat, xaw ma mu ngi déglu vocal bi, xaw ma mu ngi déglu live bi, xaw ma. Maman, focusal si li nga nekk. Ñun sa famille ñun xam nañ, ñun joowuñ tous, namuñ dara. Waaw, lépp defal nga ñu, bàyyi nga lépp defal ñu. Ñun ñoo tax sax yow, ñun ñoo tax Sa life es bi waroon nga yegg fu su gën a sori fii yegg, te ñun ñi ñoo la téye fii su lu bëri, parce que nangu woo ñu manqué dara, nangu woo ñu jooy dara. Ñun ñu ngi lay man sa taw, man maa ngi lay ñaanal, yàlla na la Yàlla may gudd fan, yàlla na la Yàlla wéral, yàlla na la Yàlla sàmm, yàlla na la Yàlla aar, Yàlla bu fexe noonu mën yow dara ci barki Seydina Muhammad. Comme ni ma ñàkkee bàyyi, musuma am bàyyi, musuma xam bàyyi, yow nga ñëw taxawee ma fépp. Maa ngi lay ñaan ci barki Seydina Muhammad, yàlla na la Yàlla fay sa xol, yàlla na la Yàlla dimbali, yàlla na la Yàlla taxaw. Ñuy wax na xola, bu leen sax tontu, bu leen sax lijjanti. Yàlla dina àtte, Yàlla dina àtte. Te ki ñu tooñ nii mun na fayal, mun na fajal boppam lépp, parce que nit ku baax la woon, koo xam ne tey jii aduna moom mu musul def lu bon, musul, kenn musu koo clamé, kenn musu koo yóbbu fenn. Nitu Yàlla dëgg dëgg dëgg, koo xam ne nit ñi dañ doon ñëw di ko jàppale, nit ñi dañ doon ñëw di ko ñaan, di ko maanaam tey jii koo xam ne tey jii dafa taxaw woon place boo xam ne tey jii dañ naan dafa uufoon ñëpp, uufoon ñëpp, xameewul doomam, xameewul doomu jàmm. Ñii jóge feeneen, ay inconnu jóge si àll bi ñëw, lu nekk ñu waxal ko, lu nekk ñu sosal ko. Te li ñuy wax dara tegu ci, dara tegu ci. dara dara.
Ay Fenkat lañ, noonu lañ nekkee ci réew mi.
Dara tegu ci. Nga Tata Rose.
Waaw.
Abi ñëpp, famille ñëpp ko gërëm, yëpp yëpp. Voilà. Sama ki nekk ki denc sama yaay nii nii nii. Wallahi kër gi ñu nekk, Amina mooy fay kër gi ci boppam.
Ndeysaan.
Biir Kaolack mooy fay loyer bi yëpp. Te li mu wax man maa koy éclairci waat. Xoola, chambre à coucher bu 3 millions la jëndal suma yaay si tabaski bi.
Macha Allah.
Kooku bu bañoon ay mbokkam dina def loolu?
Wallaay, te bu ko neexoo mënoon na koo jëndal bu 500 000, waaye gis nga bu 3 millions. Looloo lay woon ne ndeysaan dafa rëy xol.
3 millions la ko jëndal, te du loolu kese la ko defal. Yu bëree bëri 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 la ko defal. Man mii rek dam école bi ma doon jàngee bokkoon na si école yi gën a cher Kaolack, daf ma kaa fayal depuis ba âge ba ni ma amee bac.
Ndeysaan.
Kooku bañ na ay mbokkam, sànni na ay mbokkam, est-ce que?
Déedéet.
Mais gis nga ñii àdduna, man damaa foog ne man ñii di wax ni dañoo am luñ def wala genre, mais nañ xam ne kii génn na àdduna.
Wallaay.
Ñu respecté ko te xam ne ñoom am nañ yaay boo xam ne tey jii war na mun a maaseeg sama maam wala Wala sama maam mag la.
Dégg nga. Kii nee na problème bi nee na nii, ah, est-ce que nobuñu Malick tamit? Est-ce que tam iñaane wuñu ko?
Mais buñ demee Malick, est-ce que duñ dogal ah?
Malick de ay bal lay wax naan yemen naan I don't give a damn.
Tata Rose, Tata Rose, man de tiituma, xamul ndax tiituma.
Waaw.
Bu nekkoon keneen moo denc sama yaay bii di Amina, dinaa tiit, mais ki ko denc mën na góor, ah, mën na kilifa, moo tax ma du ma tiit côté boobu noonu.
Billaay.
Wallahi tiituma si côté boobu noonu. Mais lenn rek laay wax, te jigéen la. Bu nekkoon góor la sax garaawul, mais jigéen la, accusation yi ñuy teg ci kawam, yaayam génn àdduna. Maanaam tey jii nii su mënul surmonter épreuve ak fi mu toll nii, su mënul surmonter épreuve dëgg dëgg dëgg, ñii dañ ko nar a gàllankoor wala dañ ko nar a lor. Man foofu laay waxee, mais pour tonton Malick man
Duñu ko def dara, jàmm rek lañ koy may bu sobee Yàlla.
Awma dara lu ma koy blâmer, macha Allah. Këram laa nekk nii, këram laa, université bu Saint-Louis laa nekk, këram, kër Malick Naar laa nekk.
Ndeysaan.
Foofu laa nekk, foofu laay defee, foofu laay jàngee nii, waaw.
Ndeysaan.
Problème amoon ci famille wala problème amoon, Amina bëggul ay mbokkam, kon du ma jël ne ma demal sama kër jëkkër nga toog fa nga jàngee fa.
Billaay.